Waaw, ma bëggoon ñu waxtaan tuuti ci benn point wu, parce que programme bi ñetti axe la. Programme bi ñetti axe la. Premier axe bi mooy waxu koom-koom. Je pense que développé woon nañ ko keroog dernière rencontre bi, mu jëm ci nu ñu bëggee positionner commune u Niaguis comme commune bu mot sëkk, commune bu mot, commune bi nga xamante ne képp kuy doomu Niaguis nga mun fi gis sa teranga, nga mun ci barkeelu, teral sa bopp, teral sa waajur, ni ko ñëpp di ñaanee. Ñu gën ci suqali, ñu gën a taxaw ci volet agricole. Ñuy wax agriculture dans un sens large, mooy béy bi di napp bi, te loolu dinaa ci dellu siwaat. Ma bëggoon ñu taxaw ci deuxième axe bi. Deuxième axe bi mooy par rapport au capital humain, mooy lu jëm ci santé, lu jëm ci éducation, mais avant tout gaa ngeen di wax waxu ndox. Dégg naa fi waxu ndox, dégg naa fi waxu électricité. Ñu jàpp ñun, man ak ñi ma àndal ñëpp, ni jamono bii ñu toll, nit ki waratul laajte ndox, waratul laajte électricité, da ko war a exiger, seen droit la. Am na fi ay commune Sénégal du jeex du xaaj nga xamante ne waxatuñu waxu ndox, loolu dañ ko régler mu féete ginnaaw. Waxu électricité, heureusement, ndax programme bi bañ koy bind ak bañ koy partager, ñàkkul ni ñenn ñi foogoon nañ ni dañ doon gént, waaye poteau yi egsi dans le cadre de la politique de l'État. État wu Sénégal ne dama bëgg accès à l'eau, accès à l'électricité, population yépp am ko, poteau yi egsi. Donc loolu état woo ko liggéey, ñu ciy sant président de la République, di ko ci sant, di ko ci dellu di sant, di gën a góorgóorlu, di ci gën a liggéey ndax population bi gën a kontaan. Président génnewul loxoom ci commune, génnewul bëtam ci commune, te mu ngi may yóbbante, yóbbante na ma, nee na ma gis na mobilisation bi te kontaan na ci yéen. Ma ciy taxaw tuuti, ambulance bii yegg si tey, ambulance bi ministère de la santé jox ñu, loolu président de la République moo ko wax ministre bi ne ko dama bëgg benn ambulance bi, bu ñëpp di ñàkk, ambulance bi na yegg Niaguis, ndax fi mu toll nii Niaguis dafa nekk taal bu Yàlla taal. Niaguis Yàlla ko taal, ku ci xolam di bon na ci sotti matt te xam ni mënu ci dara, ndax Niaguis tàkk na. Niaguis day dem, Niaguis day dem, day dem, day dem. Jarul ñu ciy sori. Bu ñu waxee ndox, wax courant, ñu dellu si di wax ci waxu cadre de vie, parce que daf ci bokk. Di romb saa su ne ñuy lakk ay mbalit, man loolu daf may dofloo, parce que dafa am projet wu 165 milliards muy Promoged, ministère bi ma nekk moo koy gérer. Te ci capitale yu ñu ci région yi ñu choisir, Ziguinchor daf ci bokk. Mooy léegi niñ koy waxee ordure, dañ koy woowee or dur, OR, muy ngalam di wurus. Donc léegi ordure yi dañ koy valoriser, loolu collectivité territoriale yee koy def, waaye ku xarañul nu mu koy xalaatee. Bu soobee Yàlla dinañ ko valoriser, ñu bàyyi di lakk mbalit yi, ñu koy noyyi, xale yi di asthme, ñëpp di sëxët. Loolu moom dañ ci taxaw. Ñu wax waxu ba tey ci cadre de vie. Sama mbokk bi taxaw na sànq, dinaa ci taxaw nag tuuti. Waxu man damay ñëw jël suufu jàmbur yi di ci tabax ay logement, ndax 100 000 logements, besoin wu Dakar rek ci logement, Dakar laa wax de, Dakar kese, c'est à plus de 500 000, 500 000 logements, plus de 500 000 logements waa Dakar rek soxla nañ ko. Léegi ku dégg waxu 100 000 logements, man dinaa bàyyi waa Dakar jël 100 000 logements yépp indi ko Niaguis, nit ñi di xëyee Niaguis di liggéey jee Dakar. Wax day yenu maanaa, wax day yenu maanaa. Nit boo amatulee loo jëf nga ne noppi. Waaye sax bu wax ja dofee, nopp bi koy déglu ñite. Ah, Nee leen ñu bàyyi jafandu bi, bàyyi waxu kasaw kasaw bi. On est dans le temps de l'action. Ñun dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey di ñax nit ñi di jëriñu, population bi di kontaan. Foofu lañ toll. Ma dellu siwaat toujours ci waxu kaju yi. Ñu ne man su ma ñëwee damay gor kaju yi. Waa loolu ku ko wax dafa xamul politique publique, dafa xamul Sénégal fan la ñu toll, dafa xamul lan mooy industrialisation, dafa xamul agropole bi lan lañ ci namm. Ku xamul, ñëwal laaj ma, ma expliquer la mu gën a yomb. Ah waay, na yëf yi rafet. Ñun dañuy fo, ñun dañuy ree, ñun dañuy célébrer, ndax heure liggéey dañ ko liggéey. Buñ ci toogee nag, liggéey fii lu dara, liggéey fii, liggéey fi, liggéey gi nga xamante ne dara du ko fay. Te du benn, du man kese maa koy def, du ñi ma àndal kese ñoo koy def. Ñun ñëppay mànkoo liggéey ko, ñu kontaan si Niaguis di gën a tàkk, di gën a dem. Niaguis dem na de, Niaguis dem na de, Niaguis dem na de. Kon nañ ci ànd ñu liggéey, ñëpp kontaan. Maa leen gëm, maa leen bëgg, li ngeen ma bëgg maa leen bëgg lu ko raw. Te dinañu ànd ñun ñëpp, muy góor di jigéen di mag ak ndaw, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Mag yi déglu nañu li ñu wax. Mag yaa ngi laaj mosquée, mag yaa ngi laaj chapelle. Loolu dafa bokk ci suñu programme, daf ci bokk ndax prérogative commune la. Su ma ñëwee, maa ngi wax Arona, mu ngi nii di ma déglu. Bu ñëwee ne ma ñii dañu soxla 2 tonnes ciment, ma ne ko man du ma naxee. Bu ñuy defar dara, dañ koy defar, loolu féete boor, ñu jublu ci leneen. Nañ ko tàmbalee ci mosquée Niaguis bi, nekk ci église Niaguis bi, yegg def gérer Boucotte Mankagne. Fi mu toll nii ñu ngi Mandina Thierno. Bu soobee Yàlla, benn par benn, mosquée yeeg église yi dinañ ci gis seen bopp, ndax ñun dañu soxla ñaan. Waaye ñun dañu soxla ñaan, te bëgg nañu suñu mag yi bu ñuy dem di ñu ñaanal, ak ñu nit bu ñuy ñaani ñu nekk fu baax, suñu xol yi sedd ci guy. Daf ci bokk. Ñu taxawaat ci école yi. Xale yi dañu soxla jàng, xale yi dañu soxla jàng ci ay conditions yu baax. Moo tax ñu teel a commencé keroog bu ñuy wax waxu ibbi tey jàng tey, ñu taxaw nettoyer, accompagner ak fourniture scolaire yi pour gunge xale yi, parce que xale yi ñooy avenir bi. Dégg naa li nga wax, nga ne sport ci la bokk, moo ci bokk ak jàmm ak salaam, ndax jeunes yi il faut ngeen am foo leen di épanouir, am ay foyer. Man su may romb Niaguis, damay mel ni ku nekk benn commune hantée, je ne sens pas de vie. Te man dama leen gëm, dama bëgg foo leen di toog ngeen di kontaan, di happy, fekk nag ngeen jàng, fekk ñu former leen, accompagner leen, ngeen mën a am liggéey, mën a taxaw, ngeen nekk une jeunesse valide, une jeunesse buy taxawu seen waay ak jur yi. Ndax bëggatuma femme yi di yeewu 2 heures du matin di dem marché Ziguinchor di jaayi ay légumes. Fépp dinañ fa taxaw bu soobee Yàlla, ndax ñun dañoo bëri tiitar te dañu bëgg waa Niaguis bëri tiitar. Bu ñu ñee kenn, Niaguis du ñu ñee kenn. Ku ñu ñee nag affaire am la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Merci, wasalaam, jërëjëf.